Loolu laa ci déploré.
Cheikh Bara, 3 minutes ñu dese te yow dafa mel ni fi mu toll yow dog yi dafa mel ni yow magistrat yi dañ laa dogal.
Waaw. Kon wasalaam. Waaw. Campagne bi nag xam nga dafa bare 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 yoo xam ne.
Magistrat yi est-ce que dogaluñ la te ngaa ñëw ci magistrat yi? Ana dog yi?
Waaw, léegi nag li ma liggéeyoon mooy yaa muntaqimu.
Yaa munta.
Yaa muntaqimu.
Yaa muntaximu.
Waaw, yaa muntaqimu. Soo ko jëlee du lim bu ndaw nag.
Waaw.
38 917 la.
Waaw, procureur yi danañ fi yàgg.
38 917. Waaw, non, xaaral. Xam nga nit ñi ñu ngi ci groupe WhatsApp.
Danañ fi yàgg. Kuréel
Non, lii nekkul loo xam ne saa ñoo lii xam-xam la.
Lii neexuta ba dafa neexuta def. 38 000 lim bi kañ laay wax.
Waaw, d'accord. D'accord, léegi groupe WhatsApp lañ am na.
Waaw.
Kii boo amee lu mat 15 personnes ba 20 personnes, su ngeen ko séddoo liggéey ko lim bi mu toll nii mat nii, bu ngeen ko mënee baamu di ko baamu, bu ngeen ko mënee baamu di ko baamu, lii képp ku ko def maanaam suñ borom ci boppam moo lay fayul.
Waaw. Moo lay fayul.
Waaw, moo lay fayul. Te lii moom dog naa ko maanaam dogin woo xamante ne xaatim mbég lépp mi ngi nii.
38 817. 917.
Ci lu wér la loo xam ne wallaahi al-asiim xaw ma ñu ñàkk koo def, xaw ma ñu def ko de, waaye bi ñu ko defee maanaam mbir yi jaay doole gii moom léegi moom mu jeex. Waaw, maanaam lii muy yaa muntaqimu.
Répété waat ko.
Yaa muntaqimu.
Yaa muntaqimu. Waaw.
38 917 pour Gambien yeeg suñ mbokk yi nga xam ne dégguñu tubaab.
Waaw, làkk ko ci àngal.
38,917.
Gambien yi moom magistrat yi dañ leen a sonal ñoom it bañ ciy laal Cheikh Bara.
Loolu lay doon 38 917. Non, dama lay dañuy faral buñ doo joxee dog ñu la koy laajaat ci olof. Léegi noonu la demee.
Waaw.
Lii mooy yaa muntaqimu bii ma ci toftalaat.
Waaw.
Xam naa ne bu dee ñi mënut kurus jigéen ñi ak ñooñu nañ fexe séddoo ko rek ñu def ko.
Boobaan la.
Voilà, wala nga fay sax ay gone ñu defal la ko tam wóor na ne duñ la war ñu def ko.
Waaw.
Bii ci des mooy ahamun saxakun alahun yasun. Kooku nag dama koo joxe sëriñu daara yi.
Ala waxaat ko, répété waat ko.
Non, loolu moom bii moom ahamun saxakun alahun yasun.
Waaw, répété waat ko parce que ahamun saxakun xalahun yas yas yasun.
Yasun. Waaw, lii la ñuy wax ismul jalaal.
Ismul jalaal.
Sëriñ yëpp xam nañ ko. Sëñ Touba bind na ci téere, sëñ Abbas Sall bind na ci téere, Baye Niass am na ci yaakaar naa téere, maanaam lu ñëpp xam la. Tur la woo xam ne itam képp ku buñ ko jëfandikoo niñ ko jëf, boo ko dee jëfandikoo, képp ku lay jéem a jaay doole day dee.
Waaw. Nombre bi ñaata la?
38 931.
38 930.
Waaw, kii moom yii moom maa ngi ñaan sama moroomu sëriñ daara yi ñu jàppale ma ci, ñu liggéey ko.
Ñu liggéey.
Buñ ko liggéeyee nga xam. Gis nga Sanjoogu, ñu baree baree bari dañoo xamul ne gis nga fetal.
Waaw. Waaw.
Boo koy sarse rek lay buri bi, waaye gis nga bis buñ koy bu lay rey nii rek lay doon lii. Lu ndaw danga naan nii rek mu ne mbibu. Da ngay gis ngandum camion, ah boo xamee baar bi ni nga koy téyee di ko def nii, foo jëmee camion bi mu jëm fa. Gis nga lii ma la wax nii, maanaam wutuma ci daray àdduna nag, waaye billahi lazi laa ilaha illa huwa, bis buñ ko fekkee def nañ ko niñ ko war a defee, niñ ko war a defee ñi defe ko ni.
Waaw. Waaw. Waaw.
Képp koo xam ne da ngaa taxaw maanaam di jaay doole sénégalais yi, wala nga leen complot, wala nga war a jël décision xam ne lii mooy àqi sénégalais yi nga ne teg naa ko fa, boo ko defee maanaam balaa yàgg kay nga jàkkaarloog loo xam ne da nga ko réccu àdduna wala ba fi maanaam yaa mun taxi mu sax mooy jamono bi ñu tàmbalee fexeele rek maanaam Yàllaa ngi lay fexeel yow.
Waaw. Waaw.
Waaw, waaw, bii ismul jalaal moom ñëpp xam nañ ko, amul këru diine gu ko réere, jeex na, amul këru diine gu ko réere.
Pexem Yàlla de xajut. Waaw. Cheikh Bara, temps bi jeex na. Waaw, yow yaa ngi ci 30.
Tey dama lay wax ne ismul jalaal moom képp ku koy yor maanaam boo ko waaw d'accord boo ko liggéeyee jalaal gi dama ci leeral na rek ku ko liggéey ni nga ko war a liggéeyee, ku la jaay doole dee, képp ku la jaay doole du ko fekk.
Waaw. Yaa ngi ñuy fexeel yow it. Temps bi. Waaw. Dama koy liggéey de. Yaa ngi wa ara yaa ngi ñuy jaay doole.
Waaw, wasalaam. Kon na loolu dama ko doon leeral pour bëgg rek nit ñi gën cee sawar, ndax ku nekk booy def dara di ci sonn da ngay xam li ngay def lu mu.
Waaw. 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 Jërëjëf. Cheikh Bara, joxal programme bi rapidement, temps bi jeex na parce que waaw.
Léegi nag programme bi mooy la ma waxoon keroog, 7 heures ci suba la ñuy tàmbalee liggéey ba 13h30 ñu wàcc.
Waaw, changé nga heure yi. Yaa ngi jékku 7 heures yi. 13h30.
Semaine bii noonu lañ ko doon defee, te gis naa ne moo gën a arrangé nit ñi, moo ma gën a arrangé.
Cheikh Bara lii day fajar
Waaw, loolu gis naa ko. 6 heures du matin, waaw, 6 heures nit ñëpp ñëw nañ, kër gi fees dell, balaa 13 heures ñëpp dem mu jeex, ñu nekk ci leneen.
7 heures ba 13h30.
Te même jouru rab yeeg lépp noonu lañ ko defee.
Rab yi fi ñu ne woon.
Sa àjjuma suba ñi ngi cité sëñ Mansour, terminus su 48 bi, bu watu kër Pam Ndiaye Coppet.
Waaw. Waaw. Waaw.
Boo fa ñëwee suba muy siti ak hémorroïde, muy biir buy jooy seere, ballonnement, boo lekkee mu ne dadd, yooyu mooy hémorroïde yi. Boo ñëwee ci dañ koy faj foofa, ak asthme ak estomac ak tension ak diabète.
Incha
Bu dee suba ajjuma ak ngóora, maanaam képp ku am jafe-jafe ci wàllu sëy, loolu dañ koy traité. Bu dee suba ñi ngi cité Sëñ Mansour foofu. Aj samedi, dimanche, mardi, mercredi ñi ngi ba ci ba jeudi ñi ngi asalem 2 ginnaaw école Madieye Sall.
Incha Allah.
Su fekkente ne altine ji la nag, mooy jour yi ñuy traité mbirum rab.
Waaw.
Maanaam képp ku rab yi jàpp um la, baa mu teree laa am jëkkër, baa mu lay teg ay feebar, baa mu jàpp sa doom, baa boo gisee sa jëkkër sa xol di tàng, wala boo tëddee di gént di sëy, wala mu lay xiirtal ci sobe ak lu mu mën a doon, boo ñëwee incha allahu ci kattanu Yàlla danañ ko faj ci benn bis. Lundi lañ koy faj, mais bala ngaa ñëw da ngay téléphoné nga ne damaa bëgg a ñëw faju si rab.
D'accord.
Waaw, lépp nag yii yëpp tamit danañ koy traité ca Touba
Tegal ko.
Tëlib Gédé, kër sëñ Bas, wetu kër sëñ Bas Abdou Khadir, sama rakk ma nga fa.
Waxtu jeex na.
Ku nekk côté Touba mën ngaa téléphoné ci numéro yooyu. Bu dee côté Dakar mën ngaa téléphoné ci beneen numéro bi, bu ko defee nu gisante incha allah.
Waaw. Jërëjëf. Di fàttali numéro téléphone bi di 77 628 610 81 81 77 610 81 81 77 610 81 81 nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye, sa aajo faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
Xanaa xanaa grève taxi yàlla jàpp taxi, ñetti taxi yo ñetti taxi ñetti taxi yu la romb, benn bi Sanjoogo ko moom.
Ah, dëgg la, dëgg la,
Amin amin waay.
Maa ngi nuyu nag bu baax Moustapha Diop bu Walfadjri, parce que
dëgg la moom.
Waaw.
moom gis naa résultat am.
Waaw.
Buntu Walfadjri gis naa fi restaurant buy jaay ceeb ak yëpp, keroog falaa ko fekk. Ma ne ko yow xamoon naa ne restaurant bi sam pexe génn ci.
Ah, danga koy gàmmooye.
Masha Allah.
Mook soy bu mii xam naa ñoo
Waaw.
D'accord.
réunion moom ne fii daa war a am restaurant.
En tout cas.